La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf. Gis ngeen ñoo ngi ci bis bi boobu ba léegi di taxaw liggéey bi. Xam ngeen ne bis yu mel nii xéwal yi fu nekk lay jógee, waaye xam ngeen ne Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda bi mu jotee ci liggéey bi dafa woo waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall, Seydina Omar Seck jëwriñ ja, dénk leen li nga xamante ni mooy waañ wi nga xamante ni mooy waañu kër Serigne bi. Seydina Omar Seck agsi na, gis ngeen camion bi suñ ginnaaw moo def xéwal yi nga xamante ni moo jógee ci kër xalif général des Baye Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Loolu moo tax ñu fas yéenee ànd ak yéen rek xool ni nga xamante ni noonu la ñuy wàccee xéwal yi ci bis bi. Mel na ne nag yaatu na lool ndax ren dafa am soppiku gu ci am muy taxawaay bi nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina foo dugg rek taxawu nañ ko ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na leen ko. Kon bu ngeen àndee ak ñun ak suñ cameraman ñu xool camion bi lim sëf ak xewal yi ni mu demee. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni leen ko toppale woon léegi rek, gis ngeen camion yi agsi nañ léegi, waaye taxaw fii nga xam ne mooy kër Sëñ Isaaxa fii ci pénc mi. Añ yi nga xamante ni Serigne Amdi Fall Modou Mbenda toggoon na ko, waaye sant ko daayira bi nga xamante ni mooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci jëwriñ ji nga xam ne mooy Seydina Omar Seck, di añ yu kéemaane. Xam naa ne duñ ci kii sax, dañuy bàyyi Sëñ Omar mu leeral ñu liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi jox na leen ko keroog bi ñu déggee ndigal li ci sëriñ bi ngir taxaw liggéey boobu, ban passeef lañ ci am ba mu agsi fii tey. Sëñ Omar, buñ la nuyoo siyaar la, añ yaa ngi ni di wàcc, gis ngeen mbokki taalibe yi, man la ne mbana yi ren dafa mucc ayib. Loolu lañ bëggoon nga am loon ci leeral ci liggéey bi nga xam ne xalifa général des Baye Fall jox na leen.
Waaw kay, jërëjëfati sëñ Cheikh Fall jëmb, yal na Yàlla doole leeram ak Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, Yàlla yàgg fi loolu te wér, ba naa lim naa liggéey ko maa mu def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Sëñ Ablaye, xam naa kàddu gu du gudd ndax dañoo ne ci liggéey, te wolof daan wax ne ku ne ci xare te xare ba jeexagul waroo dallu, te jóge ci xare bi di fecc daa gën jëm xare bi fecc, te ñun ci xare lañ ne muy liggéey si Ibra. Mu mel ne sëñ Babacar Correa jël ma mi ni taxaw sama wet, bokk ci alali Cheikh Fall, jëkk jëwriñ nekk sow, ñëwoon ci liggéey bi, naa ne mooy porte-parole daara ji. Saa yu ndigal jàllee moom mooy ki nga xam ne su ma ko jàllee ci moom dina ko yaatal ci mbooleem daara ji yëpp. Suñ jox sama jaay bët bi nga xam ne mooy jëwriñ soxna yi daa koy coordonné mbooleem gars yi waa réew mi, seen jëwriñ Baye Madi Kébé, waa bitim réew seen jëwriñ Ousmane Yadd, ñu ànd jëfandoo ko. Mu mel ne nag tey jii nii bis bi nga xam ne mooy 12 heures temps yi Sëñ Muntaxa santoon sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall Menda, sëñ Amdi Fall bis boobu ca ndigal la wàccee la ma woo, daan ne sëñ Ngundaa ma woo ne ma sëñ bi nee na nee ko toggal ay ñam yu mucc ayib, yi insisté daan yu mucc ayib, mel na mu war a mel. Boo ma paree ngeen teg ko ci loxol sëñ daam, mu teg ko ci loxol sëñ Jësbul Murit, ndax ñoom ñoo la dénk organisation bi li saytu mboolem liggéey bi. Loolu ci laa ko jàllale sëñ Babacar Correa mii taxaw sama wet, na xam te ni moom mooy porte-parole daal, ci la ko àggale ci mboolem ñu àndu jëf ko. Mu ne jëf nañ ko jëfin woo xam ne duñ ko naw ndax lañ ko bëggoon mu ne defuñ ko noonu, ndax suñu yéene mooy nekkoon mboolem ko fi teg si tànk ñu añal la. Yéene yooyu la amoon ak pas-pas boobu, te ba fi may waxee yow pas-pas boobu lañu am. Kon ki xam ne am na pas-pas boobu añal ñi fi nekk ñëpp, bu fi indee lim bi toll ci mbana, toll ci fanweeri mbana, nga xam ne mënut a añal sax booy xool 100 nit, Loola moom wax ci du mën a bari, ndax sëriñ bi ni mu ko bëggee woon mooy ñu añal ñi fi nekk ñëpp. Comme jotewuñ foofa nag, ñun loolu wax ji du mën a bari. Li ñuy waxaat mooy ñu góorgóorluwaat te toogaat diglu ndigal. Fii ñuy waxee yéen, bu suñu joxewaatoon ndigal toggi añ suba, ñu toggaat ko indi rek. Ñim ñu ko joxloo woon nag di waa Jazbul Murid, as nañ ci suñ bas ak ñi suñ bas Fall mi ngi noonu taxaw, xam naa du ñàkk kenn ci ñoom jël kàddu. Léegi nag la amaana nag la liggéey ba doxee nag ak ni ñu ko coordonné, damay bàyyi sëñ Babacar mu leeral la ko rek ak saa jërëjëf.
Waa kay sëñ Babacar, yow yaa yor liggéey boobu. Seydina Omar, dégg nga ko, am na ci loo xamante ni yow yaa ko coordonné ba mu mën a jàppandi. Kon loolu lañ bëgg nga leeral ñu tuuti rek ci bi ngeen jotee ndigal li ci sëriñ.
Ak sa jaajëf, ñu ngi jaajëfalaat bokki taalibe yëpp, di jaajëfalaat baax Seydina Omar Seck Nourou Darayni, sëñ Baye Fall Rassa ak moom mboolem waa daara Alali Maam Cheikh Fall. Coordination bi lu yomb la, ndax li ko jiitu mooy pas-pas. Pas-pas mooy doxal, te itte goo gis lu mu mënta mottali loolu amul. Itte googee nag moo nekk ci waa Alali Maam Cheikh Fall gépp, ba tax keroog bañ jotee ndigal li, Seydina Omar Seck jot ko, jottali ñu ko, ñu jottali ko waa daara ji. Keroog ba nga ko jottalee waa daara ji, mel na ni sax su ma jumul bañ ne suba la tabaski, waaye teewul dafa mel ni waa daara jëpp dañoo fàtte ittey tabaski ji, jël loolu def ko seen itte. Te loolee li ciy firnde mooy taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko ci, mooy jëf. Ku xool jëf ji xam ni wàccaay bi yaatuwul, waaye teewul fexe nañ ba jëf ko jëf boo xamante ni wàccaayu at la. Mooy lii ñu gis nii. Coordination bi si lenn rek la tënku, moom mbooloo la bu taxaw fas liggéeyal Cheikh Fall, te amuñ ci xalaat boo xamante ni bi ñuy xel ñaar la ak bi ñuy sikki sàkk. Li sëriñ bi bëgg te Seydina Omar Seck daa ko wax rek mooy li sëriñ bi bëgg day am. Ñoom mbooloo mi foofu rek lañ ne. Coordination bi si loolu la noonu la dépendre, ñu jottali ko mbooloo mi, ku nekk doxee ci na nga ci war a doxee ba jëf ji daal di mel nii tey. Ak
Jërëjëf sëñ Omar, bi ngeen jotee bi leen sëriñ bi joxee liggéey bi, da leen a booleeg daayira Jazbul Murid, ngeen jébbal ko su liggéey bi sontoo, ngeen jébbal leen ko. Ñoom teew nañ fi, kon xam naa dañ leen jox kàddu gi rek ñu yëkkat ci li nga xam ne sëriñ bi boole nañ ko.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñun suñuy kàddu sax kuy seetaan yii di wane li ñu si gis du bari. Dañoo bëgg di féetewoo ca la gën a métti rek muy liggéey. Bari na fu ñuy waxee foo xam ne doonañ fa teewaay, kenn du fa gis suñu jëmm. Waaye nag ñii moom mënee su ta ñàkk a seere seeni jëf, ndax dañoo doon jëf-jëf ju dañoo jëf-jëf ju rëy joo xam ni képp ku bëgg Seex Ibra wala nga di soppam wala ku bëgg lu baax rek te lislaam ñor la, seen jëf ànd nga ci ak ñoom. Li may wax ci yéen rek mooy alal fu borom jëm yóbbaale ko. Nit mën naa am mbubb mu rafet, waaye buy sang da koy summi. Mën naa am oto, lu mu mën di doon rek, bu Yàlla suñu borom ñëwee da ko fi bàyyi dem. Waaye alal moom borom da koy yóbbaale, te yéen yéenay alal Seex Ibra. Kon li ngeen rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.